شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد. بسم الإله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 11 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru avril ci atum 2026. 11 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Bésub àllarba bi, li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teetar ak watandiku mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne ba ñu génnee jëm ca Jaaloota ak i xarekatam, ñu ne: Yàlla sunu Boroom, na nga sotti ci nun muñ, te nga saxal sunuy tànk, te nga defal nu ndimbal ci kaw nit ñu weddi ñi. Suratul Baqara, aaya 250.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Boroom dafa bind am mbind njëkk muy bind mbindeef yi, muy dafa bind ca kaw aras ne: sama yërmande moo jiitu sama mer. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha kataba kitaaban qabla an yaxluqa alxalq, inna raxmati sabaqat gadabi, fa huwa maktubun indahu fawqa al arsh. Rawaahu Albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, 6 waxtu yi tegal 40 simili ak juróom benn, di so 19h21, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.